Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Ëpp na saal góor gu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: fattaqullaha, ragal leen Yàlla, fi nisaikum, si ci seen ay jigéen, wastawsu, te ngeen di dénkante, bi hinna, ak ñoom, xayran, lu baax. Bari na góor bu foog ni dañ koo liggéey, liggéeyuñ ko, àq soxnaam moo ko jàpp.
Ah, lu leer nañ ñi.
Bari na góor bu foog ni dañ koo liggéey, liggéeyuñ ko, àq soxnaam moo ko jàpp. Parce que xam nga lan moo tax? Joxul soxnaam cër ba ca war. Yàlla boole la ak benn xale bu jigéen ci mbedd mi boo xamante ni talu la. Saa yoo ko woowee mu ngi communiquer. Bu coupé tuuti ni la sama yaay laa doon waxal, dañoo am problème mu ordonnance. Yow nga tourné am xol bu la naqari ci ñàkk koo jox, ci ñàkk koo jot. Tourné waat joxaat ko xaalis boo xamante ni daf lay fen. Ngay dox ba ci yàgg nga dajeeg moom mu ànd ak kenn ko ceene. Nga ne ko yow fan yi maa ngi lay woo jotuma la. Yàlla nattu la, waa ji dóor la ba nga nooy, nga daw dellu si ci sa soxna, mun la lu la dal, nga ne ko oto ma fel.
Wallaahi munu cee ñàkk, nii lay demee bés bu ne. Waaye yaa oustaz, am koo xamante ni yéen a bokk kër gu ngeen nekk, muy oustaz Iran Ndao, ñu yëgoon ni feebar na fi ba génn fi dem bitim réew, ñibbisiwaat. Mbaa mi ngi
nag damay wax lu amul. Sama papa la. Xam naa ni ku ma bëgg la. Bi may doog a ñëw seen TV itamit defal na ma lu ma fa nit defalul. Mooy période boobu sama doole bariwu fa. Waaye jël na Iran Ndaw gàmmu Tiwaawan, jouru gàmm. Iran ñëw fa ànd ak ay xaritam. Maa ngi nelaw ci kaw. Mu yónni xale bi koy lijjantil ay mbiram. Parce que bëgguma wax bëkk néeg. Sëñ Saaliw. Mu ni sëñ Saaliw yeel ma Mouhamed Mbaye wala nga woon ma ko bu ko kenn yëg. Sëñ Saaliw def ma nii. Wuyul papa Iran. Ma wàcc il est 3 heures du matin, wàcc ñëw ci néegam, mu ni ma toogal. Ma toog, Bugaan toog. Mu ne ko Bugaan, Mouhamed Mbaye mii na nga ko bàyyi xel. Parce que boroom xam-xam la. Te dafa yaru. Bëgg naa nga teg ko fu kawe. Baatam boobu moo tax gisuma ci moom safaan. Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xam ni tant que yaa ngi def lu baax duñ ko tudd. Est-ce que xam nga Iran def na Thiès, prison bu Thiès bi. Iran jël na xaalisam tabaxal leen ay néeg ci lu état waroon def. Ay néeg. Yamu ci mu jëndal leen ay matelas yu dul jeex, defal leen ko fa. Yamu ci mu leen di defal ay ravitaillement. Est-ce que xam nga Iran ñaata nit lay jox dépense? Grand cœur bi ñaata nit la ci Iran Ndaw faj? Benn juum bu mu juum, waroon nañ ko ko mën a pardonner. Damay wax ni Baye Sall, barke Alxuraan, ku yonent bi dajal yowmal xiyaam yaay la. Mooy xam nga ku mëneel ki ko daan tooñ. Yonent bi Aboubacar Siddiq, nit tuur na mbalit ci buntu këram, mu kalaame ko yonent bi. Kooku di tuur mbalit ci biir kër gi, mu koy kalaame yonent bi. Saa yu ko waxee yonent bi ni ko baal ko, kooku day tuur mbalit ba tuur mbalit ci kaw lalu Aboubacar. Aboubacar bi mu ko demee wax yonent bi, dafa ni ko defal ko teraanga, ndax teraanga day dam mu xef. Aboubacar togg yónni Asma u doomam mu yóbbul waa ji teraanga ji. Baye Sall, xam nga li ci waa ji def? Ay ginnaaw kër ci bool yi, takk ko yónni doomam. Aboubacar bi mu ko ibbee muy ginnaaw kër, daf ko yónni ba ci wetu yonent bi. Aboubacar ni ko xoolal lim def, kii dafa neex a teral. Mu ne ko mais lan la la wax? Mu ni nee na neexul. Mu ne ko Aboubacar fexeel nga toggal ko mu neex. Aboubacar togg mu neex, mu yónni Asmaa u, Asmaa u yóbbul waa ji. Waa ji lekkat defaat ci neefare ni ko demal nga ni ko neex na waaye doyul. Asma Aboubacar wanati ko yonent bi ci gàttal. Yonent bi ni ko na neex na doy. Aboubacar tegaleel ko ay bool, yóbbul waa ji. Bi mu ko ibbee dafa doon jooy. Yenu bool yi ànd ak doomam ñëw ci Aboubacar ni ko wax ma ci ginnaaw kan nga làqu, ndax man ak yow petit ba grand fii ci Màkkatal Mukarrama, xam naa lu sa xol mën, xam naa lu mu mënul, wax ma ku ne ci sa ginnaaw. Mu ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ci sama ginnaaw. Mu ni ko dama bëgg nga yóbbu ma ci moom. Aboubacar indi waa ji ba ci yonent bi, mu ni ko jàkk xool, mu ni ko li la Yàlla yónni dëgg la ci yow, ndax li ma teg Aboubacar yépp nga ne ci ginnaawam naan ko patientel, boo nee yaa yor caabi àjjana la, dëgg la ci yow. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Aboubacar ni ko nabi ni ko li dong jar na ay libidoor. Xoolal kooku, nabi fexe ba raxas ko dugal ko ci société bi. Sénégal rek mooy dëkk boo xam ne bu ñu nee sëriñ bii violé na, ñu génne ko ci société bi. Te ñi naan violé nga di ko tas yëpp.
Période bi ñuy tas sa vidéo, ñu ngi tëdd ak jigéen ci wet gi.
Wallaahi lazim.
Ñi lay partagé période boobu net, ñu ngi ray seen bopp. Nanu bàyyi ba yowmal xiyaam. Alxuraan nee na: falaa tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu bi man ittaqa. Yàlla nee na bu kenn fëgg sa dënn. Nañu bàyyi ba yowmal xiyaam. Waaye xam naa ci moom mbaax. Xam naa ci papa Iran tabe. Xam naa ci papa Iran kersa. Barke Alxuraan, nitu kersa la. Boo ko gisee nga koy xam. Télé nag mooy def nit nu ne. Papa Iran ku mën sagal nitam la. Te itam xam naa ni Yàlla mën na ko suturaal.
Incha Allah.
Xam nga lu tax? Mooy ku yërëm doomu aadama yooyu la. Te yonente boo xam ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Bu ngeen yërëmee ci suuf rek, ci kaw asamaan yërëm leen. Loolu xam naa ko ci moom, waaye kanta bi mu demee ba léegi nag xaw moom fu feebaram toll.
Waaw, loolu mën naa nekk. Yaa oustaz, ñu gis ci plateau télévisé yi oustaz yi nga xamante ni dañ leen di jéem a tuutal, wala oustaz yi nga xamante ni dañuy araamal li nga xamante ni moo di musique, ba pare ñenn di jël xaalisu musique du ci tukkee. Ñu gis fi plateau confrontation ki nga xamante ni moo di Serigne Moustapha Dramé, mu gedd plateau bi nga xamante ni foofu lañ ko invité woon ci Bijou Ngoné.
Waa, xam nga yowmal xiyaam, élage, Yàlla daf lay laaj sa dund gi ci loo ko paase. Al yawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun, ca suratul Yaasin. Yowmal xiyaam dinañu la laaj sa dund gi ci loo ko paase. Yàlla, xam nga fii ñun dañuy fay facture ndox ak courant. Ku fay lu ñu lay def?
Lay coupé.
Yàlla du coupé kenn. Yowmal xiyaam lay wax ak yow ni la nooy gi nga doon nooy ma jox la ko. Bi nga demee ba ñàkk oxygène hôpital dañ laa fayeeku. Bi nga demee ba say bët lëndëm, da ngaa jënd ay verre myope. Bi mu demee da ngaa dem jëndiwaat. Bi nga demee ba sa nopp neexul, dugalal nañ la écouteur. Bi say tànk di bañ, jox nañ la ay beeke.
Beeke.
Yooyu yëpp nag musuma laa fayeeku. Bésu tey bii nag laa la doon xaar. Tey laay tëj gémmiñ ñi, wax loo tànk yi ak loxo yi. Dama lay laaj sa dund gi ci loo ko paase. Sa alal ji foo ko jëlee, bi nga ko fa jëlee foo ko def. Xam nga nit lu mu xam mooy liggéey. Fii Sénégal néew na ku fi xam fan la xaalis bi ñu koy fay di jóge.
Dëgg la.
Néew na. Élage, nga xam kenn ku ne xaalis foo koy jëlee. Mais dama la Moustapha Dramé, bu ñu ko invité ci émission, nit day def ni Najaasi yu defoon ak yonent bi ñam yabaloon. Gis nga argument ku ko am doo gedd.
Doo gedd.
Moustapha Dramé warul woon gedd plateau boobu, dafa waroon a toog. Gis nga xam-xam waxi Yàlla la ak yonent bi, jarul mettital, jarul waxee dënn. Gis nga kii wax waxu Yàlla ak waxu yonent bi moo gën a noppale kii waxee xelam. Gis nga kii waxee xelam baysal, pour mu nettali faw mu am 10 giga wala 20 giga. Kii wax waxu Yàlla jarul giga, 250 sax day dem.
Jarul giga. Wallaahi.
Waxal li Yàlla wax, ku la ci mere baax na, ku la ci merewul baax na. Mais jamono bii li tax mu metti mooy ñun ñëpp ku ci wax jàpp nga ni boo waxee ki la doon teral dootu la teralati. Bari na ñuy wax ci ñun te li ñuy wax gëmuñu ko. Baysal, Bari na ñuy wax ci ñun te li ñuy wax gëmuñu ko.
Lu leer nañ.
Parce que lan moo tax gëmuñu ko? Mooy am na poos bu nu yaakaar. Te gis nga mettit ci àdduna yëpp, xam nga ban mettit moo ci gën a metti? Siiw te amoo.
Siiw te amoo. Dëgg la.
Baysal, bari na lu nit dugg ba dugg ci kamb, hélas, lenn rek moo ko waral mooy siiw te amoo. Gis nga boo siiwee te amoo, da nga naan dootuma jël kalandoo, dootuma jël taxi. Bu boobaa faw nga jubadi, faw nga am ci koo far. Pour lan? Ngir teraangaam mu jëndal la oto, ngir teraangaam. Pour mu wax la secret bi fi ne fii, kenn amu fi salaire booy jëndee oto. Man dafay yokkuma 1 million wala déet, te oto bi ma yor jarul 1 million. Gis ngeen sama oto, lu mu gàtt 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 romb na 5 millions jëm kaw.
Jëm kaw.
Waaw, loolu man dama ko mën a jënd ci sama salaire, war a dundal sama waa kër. Kon buñ la jàppalewul doo dem.
Doo dem.
Ñi lay jàppale nag, bu ci nit dee def lu neexul Yàlla, bu boobaa sañoo koo tudd. Parce que lan moo tax sañoo koo tudd? Da ngay jàpp ni boo ko tuddee mu mere la. Bu boobaa nag Yàlla teg la daan. Te yonent bi nee na bépp boroom xam-xam bu ànd ak boroom alal topp ci ginnaawam di ko jaamu, yow ak xaj yéen a yem taxawaay.
Te wax yonent bi de dara du ko teggi moom. Leer na nañ.
Xaj laa la wax de. Bépp képp koo xamante ne dangaa topp ci ginnaaw borom alal di toroxal sa bopp ngir alal jum yore, yow xaj yéen a yem àtte. Xaj yi duñ benn de. Am na xaj boo xamante ne 4x4 bi mu yéeg, lu mu gàtt gàtt jar na 100 millions de.
Jar na 100 millions de.
Ñu kilim ko ba mu sedd, xaj bi ne ci ginnaaw ñu wàccee la ko veer, mu romb di tàllal làmmiñ bi. Bokk nag xaj bi ràmm bi taxawal du fii.
Bokkul de.
Du xalal.
Waaye dafa mel ni nag l'émission tire à sa fin, waaye xam nga waxkat moom buy wagee naan te naanul Aquaterra, ndox bi nga xamante ni moo baax te sell te wóor te oyof, ndox baa ngi nii Aquaterra. Ñun waxkat yi de moom la ñuy naan, xaw ma beneen waxkat nag, waaye man ak oustaz Aquaterra la ñuy naan.
Yenn saa yi nit ñi ma: "Oustaz, lu tax nga mën a yooxu comme ça?" Nga naan fi yawmi mawlidihi fi bayti Aïchatin xabla zawali bi shahri mawlidil azimi.
Ndeysaan.
Air bu nekk nit daf ko war a amee. Xam nga lu koy wane? Mooy ndox. Élage, est-ce que xam nga ni rein yi di xew muy feebar, ñi muy dal ñi ëpp ñàkk naan moo koy waral. Parce que nit dafa am foo xamante ni deretam dafa war di jaar. Nit warul manqué ndox. Waaye bu ma la waxee bul manqué ndox, du tee nga génn gis muy taw, tëli bi taa, ngay naan ndox moomu. Lu ndox mat mat ci sa yaram, ndox moomu baaxul. Wala nga naan ndox moo xamante ne am na calcaire, wala ndox moo xamante ne tey jii boo ko naanee mu def effet ci sa jëmm. Léegi nag ndox a ngi nii boo xam ne man benn affaire dong moo ma neex ci Aquaterra. Benn mooy pure et légère ozoné. Ozoné bii, baatu ozoné bii, ozoné moo ma ci neex.
Wala ci neex.
Waaw, ndox bi laay naan. Tey moom may énergie. Journée bu ne lu mu gàtt gàtt dinaa jéem a naan 2 litre. Am na ci boo xamante ni bu la neexoon sax, élage, boo xatuloon da moo koy indil. Am na bu nuy gàddu ci loxo. Bu ndaw ba. Am boo xamante ni tey jii 10 litres bi la. Am na ci boo xamante ni tey jii ml bi la, yii yëpp. Man daal, élage, yow daal amel naa la neexal. Gis ngeen.
Aquaterra ngoog de.
Aquaterra ngi nii.
Aquaterra ngi nii de.
Bii.
Waaw.
Gis nga ci la bokk, 10 litres baa ngi nii.
10 litres baa ngi nii.
Bu may dem sport nag, bi laay téye ci sama loxo.
Ah oustaz, man damaa yaakaaroon ni belli gi ngay belli, li xale yi naan belli gi ngay belli, pour man maquillage la, ndekete Aquaterra.
Bii laa tuddee jeeg bu jar. Moom laa tuddee jeeg bu jar, neex a téye. Kii foo jëm mën nga ko yóbbaale. Te du déranger. Butéel bi rafet na trop, macha Allah. Sama xarit nag moom ko. Daanaka actionnaire laa fa. Muy Mamadou Yatta Saay, borom Aquaterra. Nekk nit ku baax. Dinaa fexe incha Allahu taala man ak yéen ñu àndaat fa.
Incha Allah.
Daal di ko seeti, ma ne ko Sénégal Buzz jàpp leen. Te itam jàppale leen. Ndax bari na xale yi TikTok tey, boo dee xool seen ay TikTok, ñoom Pape Demba, da ngay gis Aquaterra ci ginnaaw.
Ci ginnaaw, dëgg la.
Kon tey bëgg naa Dakar Buzz itamit mu bàyyi ko xel ba émission bu ñuy defati, Aquaterra daati ci feeñ. Gaa ñi dee leen ko jënd incha Allahu taala.
Waaw yaa oustaz, question bi nga xamante ni man moom laay tëjee mooy Sénégal à chaque instant booy xool ñi nga xamante ni ñoo Sénégal bëri ay mouvement, bëri ay oustaz wala ay nitu diine yoo xamante ni dañuy xeex wàllu ngóor jigéen. Waaye ci xeex wàllu ngóor jigéen mi, derrière am na ñoo xamante ni ay jigéen lañ, maanaam seen moroomi jigéen la ñuy wër. Est-ce que góor jigéen bi ak lesbienne bi ñoo yem àtte?
Waaw, Yàlla leen rëbb. Xadis laa lay jox, gis nga Baysal. Yonent bi dafa ni sallallahu alayhi wa sallam: laanallahu, Yàlla rëbb na, ar rijaala tushbihu nisaa, góor yi nduru ndurulu jigéen, wa nisaa tushbihu rijaala, ak góor jigéen ñuy nduru ndurulu góor. Te man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum. Képp kuy nduróor léeg ay nit la ñuy def, ca ñoom nga bokk. Wàllu ngóor jigéen mook wàllu ñaari jigéen yu bëggante ñoo yem. Xam nga tey li araam lépp ngay généraliser wax ko. Fen dafa araam. Waa est-ce que xam nga dara? Li góor jigéen di araam mook fen sorewun de. Gis nga léeg-léeg ñu tuumaal boroom xam-xam wala nitu diine ci njaaloo. Benn fen 33 njaaloo lay compter. Waa kon benn fen 33 njaaloo. Waaw, léegi réew mi xoolal lii xëy suba ba ngoon di fen, ñu leen di teg ci télé yi. Waaw, léegi est-ce que mus ngaa dégg ñun la njaaloo day yëngal aras? Est-ce que dégg nga ko? Xam nga déggoo ko. Est-ce que dégg nga ñun la góor jigéen day yëngal aras? Mais dañu ne la fen day yëngal Ay nit xëy di fen suba ba ngoon.
aras.
Te ngóor jigéen li tax muy yées ci réew, Yàlla mën naa gaaw alak waa réew ma. Yonent Yàlla Luut, xam nga ñaata góor jigéen la amoon? Ñett ci réew ma. Yàlla alak waa réew ma, ñetti góor jigéen. Boole ca soxnaam, parce que soxnaam moo nekkoon présidente ba. Waaw, Sénégal waxuma la Point E gi donc bala boo génnee tam nga dajeeg 25 góor jigéen. Man am na ci koo xam ne bi ma vocalé bés ni ma damaa nopp, damaa tiit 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 ba fa tiit yam. Seen TV laa wàcc, te li ma jaaxal waa ji moo ma sut, sol seen body yu oyof yooyu. Te man xaw ma lu leen neex ñoom nag ak ñoo neex a xam parce que seen ay tànk day rinki. Sol jiin, yor benn saak, wàcc, mu jël sama numéro, ma jël numéro. Mais wallahi gis nga voix boobu musuma gis, damaa tiit ba am ñu ma ko envoyé. Tellement que départ bi, oustaz dama lay seetaan, dama laa sopp sa yar, ma ne ko amul problème, ñuy waxtaan noonu. Mais gis nga bi mu ne ma oustaz daal xam naa bu ma ragal woon dinaa wax ne dama laa nopp.
Ah.
Amul bi ma dox naan décortiquer nit dalee décortiquer. Oustaz, télé bi del toog di ree de, ree moom boo ko defee. Waaw oustaz, nooy defee xale yu jigéen ñi? Parce que mu ngi lay laaj. Ma ne ko Yàlla xam na ni sama ay soxna xam nañu sama cotu téléphone. Xam nga lu may bañ? Mamm. Parce que jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am.
Dëgg la.
Gis nga Baye Sall, balaa ngay seedeel sa xarit sincérité, balaa ngay seetal nit gore, balaa ngay seedeel nit dëggu, balaa ngay seedeel nit baax, bàyyil ba mu toll ci bàmmeel ba muy leer ne yaa ko njëkk a dee, moo la njëkk a dee, nga seedeel ko fa mbaax. Bari na koo doon tagg démb ak bërki démb ci mbaax, booba amagul xaalis, booba faloogul. Bari na ko am xaalis soppeeku, bari na ku falu buur soppeeku. Bàyyil ba nit tëdd ci kuusu bàmmeel nga koy doog a seedeel ngor, nga koy doog a seedeel sincère, nga koy doog a seedeel njub.
Dëgg la.
Mais gis nga bi ma jotee waa jooju, après dama ci jàngat àdduna bu dul jeex. Zuuru gàmmu laa wax, zuuru gàmm, zuuru gàmm. Toog naa nii jàkkaarloog góor jigéen nii. Non, Dakar, Ndakaaru gii, parce que gàmmu bi passé, gàmmu corona bi tax amul. Mais bi ma jógee laaj naa benn nit, ma ne ko ki ma dendaloon, gis nga ni mu solo? Mun ma ci lan? Ma ne ko dafa sol genre grand bu, parce que Yàlla def na ni koo ci gis ñu la koy woowee rek, ñi ci ëpp woowuñu, danoo nooy, parce que culture boobu la ñu dégager. Alaaji, am na jigéen ñoo xamante ne, mais mënoo nekk góor jigéen bëgg a mel ni mat.
Waaw, mënut a nekk de.
Faaw ngay lamsal wala déet. Mais mënoo nekk góor jigéen ba pare jàppee sa bopp kóoni wala konkorong. Faaw nga jàppee sa bopp naajo wala pataas pour nga mën bokk. Ah, góor kat bu ndee ba koy raay, ay yax dong da cee doy. Léegi yax yooyu boo ko bëggee bàyyi noonu mu di biceps sew, foo jëm? Nekkatoo góor jigéen.
Wallaahi lazim.
Parce que faw seen kàddu nooy. Mais ni ma gisee mu toog rek, maa ngi koy bëgg a ut may, parce que may wax ci dee, ci sukuraat. Bi ñu génnee rek ma laaj am kenn ku ni ma si ñoom la koy. Man ndeysaan, xoola rek, nee nañ ku toogandoo ak ñoom araam na toogandoo ak ñoom, araam na bokkandoo ak ñoom jotaay. Yaa ngi bokk ak jotaay koo xamante ni mënoo tourner, koo xamul mënoo sañ ngaa xool nit rek ni ko yow góor jigéen nga. Sañ nga ko?
Déedéet.
Bu la saagaa nag.
Yaa ko tooñ.
Ah, mais boo génnee dem da nga naan nangam, après da nga naan fii duma fi ñëwati. Loolu kese nga mën a def. Moo tax man la nañu Yàlla baaxal. Mais nanu bàyyi ba yow mal xiyaam. Man aw ma ku may ziise ci àdduna bon, du musicien bi may xool, du théâtre kat bi may xool, du fecckat bi may xool. Dama naan rek kii li mu ne Yàlla na ko ci Yàlla génnee. Ki nga bokkulul diine, l'islam may na la nga koy ñaanal, waaye bis bu deewee amatoo droit ñaanal ko. Waaw, bu fekkee ni ki nga bokkulul diine nga mën loolu ci moom, ki nga bokkal diine neel Yàlla de lii dafa araam, nga xiir ma ci mbaax te dañ ma koy njorte wóorul ndax am naa ko. Kii de yaa ko xiir ci lii, maa ngi lay ñaan balaa muy faatu Yàlla na nga ko teg ci siraatul mustaqim. Ni asamaan yaatoo ba ku ne mën a xool, suuf yaatu ba ku ne mën a dox, yërmande Yàlla moo ko gën a yaatu. Wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari. Bu nu yóbbu kenn safara, nanu jàppe Yàlla njortam lu rafet li ba kara bam jaam di dugg ci kuusu bàmmeel, ñu ñaanal ko Yàlla jéggal ko. Bay Sall.
Waaw oustaz, lan ngay tëjee ak lan ngay jox Sénégalais yi ci période bi nga xamante ni ndox mi mi ngi wàcc, ci période bi nga xamante ni réew mi doy na waar, dee yi bari na, lan ngay jox ñoo xamante ñi nga xamante ni bëgg nañoo mucc, nu ñuy def ba mucc?
Am naa message moo bëgg a jàlle ci 2 secondes. Bu dee may ngeen ma ko.
Waaw, bisimilah.
Maa ngi leen di xool, yéen laay waxal, yéen ñi ñu woowee ay député. Yéen ñi ñuy woowee ay député te tànn leen, ñi leen di tànn ay gor lanu. Da ngeen daan yéeg ci kaw ay oto di tàllal seen loxo, nit ñi du yuuxu. Jël ngeen temps wu ñëpp ñuy dox ci kaw tali bi, léeg-léeg ñu daw jaar ci ay poto poto, léeg-léeg ñuy daw di mbëkk ay garab, léeg-léeg ñuy faqasalu ci ay xeer, léeg-léeg sax xeex am, yow nga wàcce sa veeru oto bàyyi leen fa, ñoom ñu dese sànni yi. Loolu yëpp ñuy def ngir bëgg Sénégal jag. Góor piir moo mën a toog Assemblée nationale, jàmbaar piir moo mën a toog Assemblée nationale. Bàyyi leen xel ne salaire yi ñu leen di fay ci Assemblée nationale, ñi doon daw di topp seen ginnaaw moomuñu ko, yéen yéen a ko moom. Ndax bu changé kër di am pour ñu yóbbu leen feneen wala appartement yi ñu leen di jox, seen ñi toppoon seen ginnaaw duñu ànd ak yéen di fa dëkk. Yéenay dëkk ji ca kër yooyu. Vi nu passeport diplomate yi ñuy joxe, yéen ak seen ay soxna, te booba seen soxnaa ngi seen kër yi toog, ngeen ànd ak ay soxnay jàmbur ak ay doomi jàmbur. Ñooñu ngeen àndaloon ba ñu fal leen, ngeen gañe ci ngor. Passeport yi génn, seen ay soxna yor ko, ba seeni soxna sax ñu leen di jox lenn ci ay teraanga. Bi ci des, yéen da ngeen di tukki fu leen neex. Ngelawaay bu leen bàyyi, bu leen topp bànneex boobu ba fàtte ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci naaj bi di ànd ak yéen. Irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama. Message boobu maa ngi koy lancé képp koo xamante ni député nga. Rawatina bu ma sañoon Assemblée nationale ay xale rek ñoo fay dem, ndax mag mënatul lu bari, waaye ndaw ñi fay dem Nañu bàyyi xel ni France asamaan ak suuf moo ko tiim, Sénégal asamaan ak suuf moo ko tiim. Ni waa France def ba def seen réew noonu, ba ku ne bëgg faa dem, bu ñu dogoo ci suñu réew dinañ ko def noonu. Ñu wàññi TikTok bu bari bi, parce que fayeekuñ ci lu dul ñi ciy def njariñ. Nañu wàññi vidéo yu ñaaw yi, ndax àddunaa ngi tukki. Kenn ku ci nekk boo màggee te dinañ la woon ci li nga nekkoon. Wattaqu yawman turjauna fihi ilallahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yazlimun. Ñaa aay yi may joxe mooy bu ñu di xeeb falaxi ak naasi, mooy muawisataani dawaa un li kulli daa in. Ku ci génnati sa buntu kër, ngelawaay taxawal ci buntu bi ni bismillahi lazi, bismillahi lazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Gis nga ku ko ci def juróom-ñaari yoon, Yàlla wàcceel na la niiruk suturaak teraanga ak aar ba kara ngay dellu siwaat ci sa kër. Bismillahi lazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Maa ngi jéggalu borom xam-xam yépp, bu ma juumee nañu ma suturaal, baal ma, te xam ne man la Yàlla na too may wax. Ñëpp mënuñoo feeñ télé, faaw am ñu toog ci kër yi di jàngale. Jaajëfal Baye Zal mu baax mi te yaru, bëgg naa ko yiw loolu te baax. Nuyu Elas nga xam ne du découragé mukk ci appel yi. Yàlla na Yàlla yokk suñu site bi nga xam ne mooy Sénégal Buzz. Buzz boobu ñu ci bëgg, Yàlla na def international. Yàlla na dem ba kuy jooy tooti dara daw jëm ci ñoom ngir vie yu bari. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Wa rafa'naa laka zikrak.
Merci beaucoup amis téléspectateurs, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz 221. Nii lay demee ak Abdou Saliou ak équipe bi nga xamante ni ñoom lay àndal. Tey nag El Hadj moo nekkoon ci xarale gi, technicien la, en même temps présentateur la. Waaye di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal sunu kilifa diine yi fi nekk, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, bàyyi leen ci kanamu njaboot gi, bàyyi leen ci kanamu taalibe yi ci barke Seydina Mohamed. Je vous aime beaucoup, merci beaucoup.